Léegi dañoo gis it ñeneen ñi bu ñuy julli nii la ñuy def, am ñoo xam ne dañuy yor seen loxo, te ñëpp daal yaakaar naa ne li ñuy def mooy li leen Yàlla sant. Lu waral
Waaw, loolu nag man dama ne woon dootuma ci waxati. Parce que li ma ci wax bari na. Waaw, dem naa sax bañ bëgg ma cee boole ay kilifa, loolu tax ñemeetuma cee wax. Parce que ñenn ñi ñenn ñi Sëñ Hadi Touré lay waxal. Ñenn ñi Cheikh Ibrahima Niass.
Déet, yow diine ngay wax rek, diine wax nga ngay wax li nga jàng ngay wax rek.
te bu ma sañoon du ma wax Waaw. Moo taxoon dama ni woon dootuma ci wax. Waaw, waaye nag comme man maan la lu ma laay, lu ma waay laaj ma wax. Kon loolu laa la wax.
Waaw.
Baye Assane, képp ku julli def nii,
Kot.
Am nga julli.
Ama Am nga, waaw.
Am nga julli. Ku julli wàccee ay loxo, am nga julli. Li jaadu tey yar di teggin mooy kenn bañ cee wax. La amoon ca mag ña, ñii julli wàccee seen loxo, nañ julli wàccee seen loxo. Nii julli xab, nañ julli xab. Mu jeex tàkk. Parce que bu xabdu bonoon, sëñ Hadi Touré du ko def. Bu bonoon, Cheikh Ibrahima Niass du ko def. Waaye nag bu satlu bonoon, seen sëriñ ñoom ñëpp di si Ahmad Tijaan Chérif du ko def, daan wàcce loxo.
Yaa Ahmad Tijaan daan wàcce loxo.
Wàcce loxo.
Ah.
Cheikh Ibrahima Niass, baayam sëñ Abdoulaye Niass daan wàccee loxoom. Sëñ Hadi Touré, sëriñam Seydi Hadji Malick mi ko yar, daan wàcce ay loxoom.
Wàcce ay loxoom.
Kon li jaadu ci Sénégal mooy xabdu ak sadlu kenn bañ cee wax.
Mais dama dégg ñaan xaw ma jamono yi yonent bi la xawma daal, ñu ne daam ko xam ne loxoom doon metti, mu takkoon ko defoon ni taawu ko pour bañ metti gi, si la ko nit ñi jëlee.
Déedéet, déedéet.
Ay kii la.
Li ma leen wax, Yàlla dafa ni ñu xaafidu ala salawaati wa salaati al wusta wa qumu lillahi qaanitin. Nee na na ngeen di sàmmonteeg julli yi ca di ko matal. Bu ngeen dee julli nag, na ngeen jóg taxaw julli. Yow Baye Assane, bu ñu la nee jógal taxaw, yem fa, nooy def?
Jóg taxaw.
Say loxo nu muy def?
Nii.
Parce que taxaw rek, mais boo defee nii, est-ce que waruñu laa laaj lu tax nga def ko?
Ah, jar na ko de.
Mais boo jógee taxaw def nii, est-ce que war nañ laa laaj lu tax?
Déedéet.
Yàlla dafa nag jóg leen taxaw julli.
Waaw, jóg leen taxaw julli.
Jeex na.
Loolu de leer na.
Mais nag bu fekkonte ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ni nag, bu ngeen taxawee di julli def leen nii, ah kon nag bu boobaa nii la ñu war a def.
Waaw.
Mais yonent bi musuta génnee ci làmmiñam bu tedd wa ni bu ngeen dee julli def leen nii.
Def leen noonu.
Loolu 30 at a ngi nii ca maa ngi la koy waxaat.
Waaw.
Ku ma indil fu ko yonent bi waxee, réew moo nekk rek amel naa la ci 2 million.
2 million.
Waaw.
Ah, loolu jar na ma wëri ko man mi.
Xoola fu ko yonent bi ni bu ngeen dee julli def leen nii. Te pourtant benn yoon la mës a jàngale julli.
Yonent bi.
Waaw, te kam ko doon jàngal dafa julli ci kanamam, yàq julli gi ñetti yoon. Yéen ni ko kaay. Kaay ma wax la noo xam ni ku julleewul noonu amul julli. Di nga wax?
Waaw.
Wax na ko ba eggal.
Te waxul ñu ko ot.
Waxu ko di.
Loolu mu ko jàngal de mooy li wér.
Xam nga loolu mooy loolu.
Waaw. Loolu mu ko jàngal.
Léegi nag dafa am ñaari xadis yoo xam ni dañoo wax ni téere yi gën a wér ci téere yi mooy Buxaari ak Muslim. Bàyyi seen déglu baax. Bëgguma woon wax ci li, mais nag comme wax loo moom damay wax. Dañ ni téere yi gën a wér gannaaw téere Yàlla bi mooy Saxiixul Buxaari ak Muslim. Loolu sax amul fu mu tegee, waaye naa ci ànd ak ñoom. Ñoom Buxaari benn xadis benn la indi ci wax ci nii.
Waaw.
Te waxul ni yonent bi ko wax de. Dafa ni ah dégg naa ci Ablaay ibnu Maslama, mu jële ci Malik, mu jële ci Abu Xaasim, mu jële ci Sahl ibnu Saad. Sahl ni gaa yi de, waxul yonent bi de, gaa yi de daanañ leen digal bu ñuy julli taf seen loxo ndeyjoor, seen loxo càmmooñ. Yan gaa yi?
Gaa yi de moom bari nañ.
Saxaaba bu doon yonent bi ko doon digal, danaan yonent bi daanañu digal.
Waaw, mu leer.
Parce que saxaaba la. Mais moom dund na 100 at. Moom waa ji wax loolu, saxaaba bi wax loolu. Te bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àddina, 15 at la am. Kooku bu waxee loolu, dañ naan buur yi ñoo ko daan digle.
Waaw.
Pour yar Da ngay gis say doom bu ngeen di lekk, loolu sax xëy dafa xewi. Mag dañ naan téel, jàppal ndab li.
Waaw, pourtant ba léegi mi ngi am de.
Xoolal.
Ndab li, xoolal sa kanam.
Jàppal ndab li, xoolal sa kanam. Buur yi ñoo ko daan yare nit ñi. Surtout buuru jullit ñi. Ñoo ko daan yare nit ñi.
Pour bañ ñu nekk fi di julli di wokkatoog.
Wokkatoog yooyu yëpp. Parce que xoola, te amul benn téere, loolu maa ngi koy defi ñëpp, buy wax ci lislaam bu wax ni nii sunna la wala farata la. Te lu yonent bi digle, dañ naan rek boo ko defee aayul.
Waaw.
Mais yonent bu ko digle woon, kenn du naan boo ko defee aayul.
Waaw.
Kon xadis bi ci Buxaari, li ci Buxaari du xadis. Parce que xadis mooy jële naa ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci diw, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Loolu nag amul ci li Buxaari indi. Li moo tax Muslim ba muy dajale xadisu xabd yi, ba fekk ba gis loolu, da ko faa bàyyi. Dafa ne man nag xadis day àgg ci yonent bi rek, loolu du ma ko jël. Léegi nag imaam Buxaari moom moo indi problème bi. Parce que saxaab yi dafa ni gaa yi daanañ leen di digal ñi tef seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ. Ki ko doon nettali daan ni ah, yaakaar naa ni sëy la, am na ku ko topp. Am na ku mu wax ni moo ko daan digal.
Di wóor.
Rek Buxaari daan ni yonent bi ci yonent bi. Buxaari loolu mu def njuumte la goo xam ni buñ ko ci toppewoon, téereem xadisam yépp la ñuy dàq. Parce que loolu dañuy wax idraaj. Dagan na ci ki nga xam ne si moo solo xadis bi ci saxaaba bi. Moom bu fekkente ni yokk na ci te lam ca yokk pour leeral lu lëndëm la, kooku d'accord nañ ci. Mais Buxaari sore na ci. Comme mi ngi ko jëlee ci imam Malik, ci téere Malik, dafa waroon a wax la Malik wax rek.
Waaw, yem ca.
Aywa, ñaareel ba, Muslim.
Muslim.
Lam indi du xadis. Moo tax Buxaari tim nee na li Muslim indi du xadis, wérul. Xam nga Buxaari nee na li Muslim indi ci julli nii wérul. Muslim ni li Buxaari indi ci nii wérul. Kon ñun nan la ñuy def? Dañ naan ñaari benn wéru ci kon. Parce que Muslim dafa ni jële naa ci ku ñu wax Zuhayr ibnu Harb, mu jële ci ku ñu wax Hammaam, mu jële ci ku ñu wax Muhammad ibnu Juhaada, mu jële ci ku ñu wax Abdul Jabbar, Abdul Jabbar jële ci magam Alqama, Alqama jële ci baayam ni gis na yonent bi mu jul def nii. Imaam Malik, imaam Buxaari ni du dëgg, parce que Alqama gisul baayam, gannaaw baayam la judd, baayam génn àddina am juróom benn weer muy soog a judd.
Ah, kooku loolu de moom leer na.
Gis nga rek wax bi Buxaari daal ni kon loolu du ma ko laal.
Waaw, dëgg de.
Sidi Hadji Malick bu ñu defoon li mu wax, xadiisu waxu nii ak nii, dañ ko war a jeexal ci Sénégal. Ñay julli di def nii am nañ julli, man jullee naa ko. Waaw, jullee naa ko.
Mais nii moom boo ko defee booy sëgg baa doo daanu wala après.
Déedéet, nii boo ko defee booy sëgg da ngay dindi sa loxo daal di ko.
Ah, kon kay teel ko faa bàyyi gënul.
Waaw, mais nag yonent bi diglewu ko. Am na nag lu mat fanweeri xadiis ak lu topp yoo xam ni du ñëwul yonent bi nee na gis naa yonent bi muy def nii wala yonent bi nii la daan def. Yooyu Baye Assane, ku ci indi benn wan la ko, nga indil ma ko te waxuma la fam ñàkk a wére, na la laaj 2 million ci réew moom nekk, ma jox la ko nga jox ko.
Loolu leer na.
Lu amul fenn.
Waaw, loolu moom leer na naa ñi mbokk yi.
Waaw, masala mi ne moom la ma ci doon wax naa ko ci ba pare.
Waaw.
Waaw.
Noonu la, waaye nag bi nga ñëwee rek dama laa wax ni la damaa bëggoon ñu toog waxtaan, ma wax la li ma la bëgg a laaj, nga ne ma nañ waxtaan rek. Yow daal lépp loo am si laaj indil.
Jeex na.
Moo tax ñu indi ko noonu.